Leen ak jàmm, ami site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne kii di maître Ciré Clédor Ly daal dina koy yëkkati ginnaaw bu ñu arrêté kii di Amadou Ba, nekk membre ci direction bu parti bi di PASTEF. Ba tey rek, bu ñu sukkandikoo ci boobu les avocats, ne na nag boo yooyu les arrestation nag fii ba 2024 rek dinañu ko wéyee ni, ndax du leen bett benn yoon. Ginnaaw rek bu mu gisee nag kii di El Hadj Malick Ndiaye daal di postulé mbir mu nu mel, ci la daal di yégee na section bu recherche daal dinay jàpp kii di Amadou Ba. Ba tey rek avocat bi nag la mu daal di xamle mooy politique Sénégal moom politique bu salte rek la ñuy politiquer, ndax dañuy ñëw sa kër persécuté ko ba noppi rek def tentative démantèlement ba noppi rek mel ni ñuy xeex. Loolu yëpp ci organisation politique bu Sénégal la bokkuta ba naga ni rek amul benn yoon yoonu coppite goo xamante ne rek daal di nañ ko ci gis. Moom nag la mu daal di xam ne rek patriote yi nag bu ñu yeboo rek ñu préparé, kenn ku ci nekk rek ku ci gën a fës rek nañ xalaat na nag dinañ la jàpp yóbbu la laata février 2024. Moom nag la mu daal di xam ne mooy kii di Amadou Ba njortu nañu nag bi mu defee émission bi nga xamante ne rek moom mooy foofa ca Sen TV, émission bi ñu dippee Ndoumbelane. Ginnaaw ba émission ba jeexee nag ni ki àjjuma ci ngoon rek ci la section de recherche daal di ñëw nag yóbbu ko. Lu waral mu yóbbu ko ba naga ni rek kenn xamagu ko, waaye nag du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.